Jëloon ko, jël mbalaan mi nga xam ni moom la ñu defee kaaba gi, mu defe ko ko ni woon daf koy barkeelu jox ko sëriñ bi mu nekk souvenir am. Bi nga ñëwee nag, sëriñ bi ni kii daal souveniru Màkka la woon ci moom, waaye yow la koy jox, ndax gis na la bi ngay jàng alquran, mu bég ci lool. Tabarakallah. Nee na lenn rek moo ko ci jaaxal. Nee na waaw, nee na fay gi rek moo ko ci jaaxal. Nee na daal fay gi moo ko ci jaaxal ak tim ji gaa ba yaa ngi dégg ak njaayee. Waaw, baax na ngoog. Léegi itam dafa waxoon ni bii itam mi ngi jóge ci Makka, moom itam ci raw du yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko joxe woon siyaada bii. Mu ni bii itam mi ngi la koy jox comme cadeau. Amin. Nee na kii itam uut la, booy julli bay naafila bay weer di dóor yi ngay dóor, nee na nga tuuroo ko, bu ko ci fàtte ci ñaan. Bii nag maamam Seydi Hadj Malick moo ko fi muy diwaan bi nga xam ne lépp lu Alaaji Malick wax ci li ñu mën a génne mi ngi fii. Li ñu génnewul moo ëpp, waaye yii la ñu jot a génne. Mu ni kii mu jox la ko comme cadeau, boo demee nga liir ko, xool li sa maam Seydi Hadj Malick def. Nga ñëw nag ci bés bu leer muy altine. Ku ne xam na altine li ci xew yëpp, te hasard amul. Xamoo ko woon, xamu ko woon, xamuñu ko woon. Kon ci altine jooju nga ñëw te tàllal yàgg ñi nga àndal ak ñi nga bàyyi gannaaw, mu ñaanal la Yàlla mission bi nga xam ne Yàlla gàll na la ko, Yàlla defal la ci lu ëpp sa yaakaar. Mbokk yi ñëpp tàllal